Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partage, des commentaires. Mbokk yi, lu ñëw àddu si vidéo bu amaamam solo. Xam ngeen ne ki fi nekkoon maire bu Dakar di Barthélémy Dias demoon na fële sa bitim réew, jaar fu mel ni Canada. Bu mu fa jugee nag jàll na biir États-Unis d'Amérique, yëkkati na fa ay kàddu boo wax ne sax am na mbëbët daal boo xam ne bu demoon ba nekk si bopp réew mi dina fi indi ay oto yu yees. Dinañ si ñëw si loolu mu wax. Ginnaaw bi ñu déglu Sandiogou ak analyse yu ama amam solo yi nga xam ne def na ko si kàddu yooyu nga xam ne moom Barthélémy Dias daal na koy yëkkati. Ku si mel ni Ahmed Cissé ak ñu ne mel, gis nañ ko mu yëkkati ay kàddu si kanam Barthélémy Dias, kàddu yi cant ak gërëm jëm si moom, li tax teewaayam foofu tamit. Yooyu yëpp du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen vidéo, waaye dañuy teewlu Barth li mu wax ak jàngat bu am solo bi Sandiogou def.
Je ne vais rien inventer. Je vais copier un modèle que j'ai vu aux îles du Cap-Vert, que je ramènerai au Sénégal. Aux îles du Cap-Vert, soo bëggee def transport si wala car rapide, munoo jënd oto occasion, amul. Da ngay jënd oto bu bees. Wante pendant 5 ans, d'abord oto bi soo ko indee Cap-Vert du fay douane, mais pendant 5 ans amoo droit jaay oto wala nga jaay ko keneen kuy def transport. Moo tax tout le parc automobile de transport est neuf, taxi ak car rapide. Soo jëndee oto fi États-Unis 20 000 dollars, da ngay fay sa transport, oto bi dem Cap-Vert. Su eggee Cap-Vert, douane zéro lay fay. Wante pendant 5 ans oto bi transport lay daw, munoo ko jaay keneen ku dul def transport. Beneen modèle bu ma gis Cap-Vert di ko indi Sénégal, moo tax man leen 10 ans yi day tëb. Yow soo nekkee immigré, soo jëndee oto bu bees pour zéro miles, soo ko indee Sénégal, zéro douane ngay fay. Mais yow munoo indi lu ëpp benn oto, te yow pendant 5 ans amoo droit indi beneen oto. Soo indaatee beneen oto, su amee zéro miles, da ngay fay 20 % douane, mais pas les 100 % là. Beneen bi, soo indee une voiture de moins de 3 ans, tu paieras 5 % de douane. Si tu amènes une voiture de moins de 5 ans, tu ne paieras pas les 100 % de douane, mais tu paieras 50 % de douane. Et une voiture au-delà de 5 ans ne rentrera pas au Sénégal. Je le répète, ça veut dire que lu ma gëm man mooy nit bu dem bitim réew, bàyyi jógee réewam dem bitim réew di liggéey daan dooleem, su jëndee oto bu bees pour indi ko Sénégal, il doit payer 0 % de taxe. Lu tax ma ne leen ku indi oto de moins de 3 ans da ngay fay 5 % de douane? Parce que yéen xam ngeen bu baax a baax que you guys can finance a car for 36 months, du ngeen ko yëg. Oto bi soo ko yóbbu Sénégal, tu ne paieras que 5 % de la valeur de la voiture. Vous allez me dire: ouais, mais le Sénégal va perdre en termes de recettes douanières. Le Sénégal va pas perdre en termes de recettes douanières. Le Sénégal va gagner en termes de crédit carbone, parce que les crédits carbone, pour ceux qui savent comment fonctionnent les COP, on parle de la COP 19, la COP 20, la COP 21, il y a énormément d'argent dans le monde lié à l'économie verte que les États peuvent capter, parce que les États luttent contre la réduction des émissions de gaz à effet de serre.
Waaw, Barth de, man de tournée bi li mu wax ci oto yi nii de jaaxal na ma.
Ci naka?
Maanaam te jàpp naa ni Barth li tax mu waxee nii ci oto yi tey, bu fekkoonte ni ba muy dem, jàpp naa man ni ba Barth di dem, gouvernement bu fekkutoon ni yokkutoon âge yi, bu Barth demoon da leen di wax ne leen dama leen di yokkal âge yi. Léegi le fait que gouvernement bi yokk âge yi, mun leen wax ne dama leen di dolliwaatal. Léegi nag mu daal di ñëw nag ne leen kaay ma Génnaat feneen.
Wàññi.
Mais fii mu génn nag, man dama jàpp ni génn bi baaxut, parce que boo ñëwee ñi nga xamante ni bi ñooy Sénégalais diaspora bi, nga xamante ni bi oto yi biñ ko yokkee 10 ans, ñoom ñëpp dañ doon kontaan di wax ne 10 ans yi sax de, premier ministre wax dëgg fa Yàlla, ab président, 10 ans yi baax na, waaye boo ko defoon sax, boo ko gënoon a dolli de moo ñu gënaloon. Parce que ne moom léegi 5 ans du dugg Sénégal.
Fii dugg, ah, métti na de.
Moins de 5 ans. Li Assane wax nii mooy bëgg-bëggu bépp sénégalais, mooy bëgg-bëggu ñëpp, mais
Amaguñ doole.
Yeggaguñu fa. Yeggaguñu fa. Xam nga tubaab bi tey.
Tey jii lii nga xamante ni moom la lay jox tey, muy oto yi mu lay jox ni nga xamante ni bi Assane boobu ba nëgë ni ci oto yooyu ci nga yor di nongi nongi.
Te mi ngi bees sax.
Yaa ngi ko yor di ci gundaandaat.
Waaw. Ma yor ko.
Ma yor ko di ci gundaandaat, ñun ñii ñu yor ci di ci gundaandaat.
Waaw, te dafa dëgër ki.
Yaa ngi dégg? Te bañ ko jëndee ba nëgë ni Yàlla ñuy suturaal, ñu ngi ci gundaandaat.
Waaw.
Nga ne mbalit la ñu yor.
Wax dëgg Yàlla. Te oto bii du mbalit.
Waaw.
Sa oto bii du mbalit.
Tey déedéet, d'accord naan nañ ko def mbalit, mais biñ fi ñëwee maanaam dañuy gën a bees ci ñeneen ñi nga xamante ni bii tey lu gën a mbalite mi ngi fi di daw.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Te ñooñu yow bu ñu la gisee nga yëg ci sa oto bi dañuy wax ne oh ma gis nga Assane léegi bi mu yor.
Waaw.
Te ilaha illallah, oto bu ndaw kii la yor.
Dëgg la. Boo demee sax ñu ni 0 kilomètre la.
Pourtant te moom nga wax mbalit nii.
Waaw, moom nee na oto bi mbalit la.
Ah donc gis nga lépp loo gis ci àddina. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla na sunu borom dolli ay leeram, dane mën ko def ko dara newu ci.
Nañ ko def.
Mën ko def ko dara newu ci.
Ah waaw, man ko def ko dara nekku ci.
Mu ne tële it ba dara newu ci.
Télé ba dara nekku ci.
Li nga xamante ne bi tey ñun fi ñu toll nii tey li ñu man li nga xamante ni moom lañu man, c'est que buñ nax suñu bopp quoi, comprendre nga li ñu man tey jii mën nañ la jaay oto yu bees yoo xamante ni bii tey mën na nekk bees, mais am na yenn prix yoo xamante ne sa pouvoir d'achat fi mu toll, am na oto yoo xamante ni bii Assane mënoo koo jënd.
Sénégal.
Buñ la waxee kaay ñu jaay la ko kaas, mënoo ko jënd. Bu fekkee ne li war ci oto yëpp mi ngi ci, même buñ la ko indilee fii monteel la ko fi, defaral la ko fi, prix ba muy nekk 0 kilomètre ba, est-ce que mën nga koo jënd?
Boo ko indee doo ko jaay kenn.
Yaa ngi dégg? Mën nga koo bañ a mën a jënd. Li nga nekk nii nag, li ko indi xam nga mooy lan? Li tax tubaab bi nekk foofu, ñàkk liggéey la. Tey am na foo xamante ni fi fu ñu fa tolloon, réew mi liggéey ba toll fenn fi, bu boobaa nit ñi ci seen jëm bopp ñoo dul jëndati oto yii ñuy jënd. Bu boobaa ñun nit ñi ñun ñoo ko dul jëndati. Ba tey jii bu fekkonte ne bi ñun ñu ngi am toll nañ fenn fi, amoon nañ lenn li, dafa nga ni di nga jënd kon après yow oto boo xamante ne bi dañ lay wax deuxième mai la. Am na koo xam ne ba léegi bi ngi dem di jënd portable deuxième mai.
Waaw.
Yow est-ce que xalaat nga dem jëndi portable deuxième mai? C'est parce que ëppal job romb nga ko pour yow.
Déedéet.
Yaa ngi dégg? Mais am na portable yoo xam ne tey boo ko bëggoon da ngay dem jënd ci deuxième mai.
Waaw, te day rafet.
Yaa ngi dégg? Mais am na fu muy toll, xam nga sa techno yi doo ko jënd deuxième mai. Am na koo xam ne nag sa techno bi boo demoon mu jënd ko deuxième mai.
Barke Alxuraan, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waxuma deuxième mai sax, waaye troisième mai, am na ku toll ci troisième mai.
Waaw, quatrième mai ba cinquième mai.
Yaa ngi dégg? Li boon nag ci àddina nag mooy nga jàpp ni ñëpp ci àddina, maanaam fi ma toll nii fi lañ war a toll.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Nit ñi nii la ñuy def.
Waaw, ku defaree ay duusu daal 2 millions de mën ngaa jënd oto yu ne.
Waaw. Am na koo xamante ni ki tey day wax ne la du ma war oto chinois.
Du ma lan?
Am na ñu koy wax, dama ne dañ naan du ma jënd oto chinois.
Ah waaw.
Te chinois yi dañuy defar oto yoo xamante ni bi normal gi mu normal, luxe, mel ni oto yëpp mel. Prince ay marque rek lañ lay jaay, marque. Oto bi Mercedes la, bii BM la. Yaa ngi dégg? Mais fekk ne marque kese tur ba doo nga fa ne.
D'accord. Am na solo.
Yaa ngi dégg? Donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy wax ji. Donc li ëpp solo ci àddina mooy tey ñu xam ni oto yi nga xamante ni bi moom la ñuy indi fii di ko jaay, li tax nit ñi di ko jënd daa gën oto yi nga xamante ni bi moom la gars yi di dawal fii.
Waaw, moo gën moom.
Waaw, oto yi nga xamante ni moom la gars yi di jënd fi tey jii, Assane, xoolal sunu oto yi di voyage nu ñu mel.
Moo ñu mag fuuf. Oto yooyu ñu mag fuuf.
Ya ba ban année la?
Wax nga dëgg de.
Ñaata at lañ def?
Wax nga dëgg de. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Ah, ñaata at?
Am na solo.
Donc il faut que mu gën a xam ni lii nag bu sekk rek Bart boo koy déglu muy wax rek da ngay yëg ni boroom xaalis buy wax la quoi. Moo tax am na benn waay bu ne woon Bart milliardaire la, man du ma ko weddi.
Waaw.
Parce que boo koy dégg muy wax, xam nga beneen saa yi nit ki mën na nëbbatu, mais maanaam waxam da wax ji moo lay trahir, day am ay geste ak ay yenn façon boo xam ne boo ko waxee nit ñi yëg ni yow lii nga ñuy wan ak li nga xam ne moom ngay kii, maanaam jàppewul oto bu bees muy dara.
Waaw, dëgg la. Waxu milliardaire la. Moo koy trahir. Boroom xaalis la. Waaw, naa dëgg la. Ah,
Jënd oto bu bees jàppewu ko muy dara. Am na moodu moodu boo xamante ne bi tey ma nga fële pour oto yooyu sax, oto Oto kii moyen de nangam yi pour mu jënd ko sax, pour indi ko jafe-jafe la ci moom.
macha Allah.
Nga ne ko léegi yow 0 kilomètre ngay jënd. Boo ñëwee doo fay douane. Kii am problème pour jënd kii nga ko doo ñëw.
Ndaanaan la, ndaanaan la, ndaanaan la.
Kii di jënd li mu jëndee 0 kilomètre mu mën cee jënd ñaari oto ba ñetti oto, ñëw jaay yenn yi dépassé ko wala jox rakkam benn muy dem di liggéey. Yooyu yëpp nekk fi.
D'accord.
Donc il faut que ñu gën a kii quoi. Peut-être saa gars yi dañuy yéeg ci kaw rek fàtte ne am na ñu ne ci suuf.
Dëgg la, macha Allah.
Mbokk yi, mu ngi noonu, mu nekk jàngat yu am solo, analyse yu pertinence yi nga xam ne moom Sa Ndiogou daan na koy amal si sortie bi Barthélémy Dias def, sortie boo xam ne nag mën nañ ne dafa jugéem réew dem sa beneen réew, comme ni ko premier ministre Ousmane Sonko defee jamono bi nekk fële sa Italie, def fa discours yu am solo. Mu ngi noonu. Waaye moom Barthélémy Dias yëkkati na fa ay kàddu ba wax ne daal ka ne pare na pour bu nekkee si boppu réew mi indi fi ay oto yu yees yooyee daamaar, gis ngeen ko. Waaw, mu nekk nag loo xam ne daal day am solo lool nag. Loolu moom mën nañ ne dina nekk daal loo xam ne daal dina neex trop bu amee, mu nekk lu am solo. Ñu ngi jaar nag balaa booba ñi fi nekk def booba nga xam ne nag moom am na ko, ndax ak lu mën di xew jariñu réew mi lay doon, jariñu askan bi, ñëpp si gis seen bopp. Mu nekk lu am solo. Moo ngi noonu. Cas bi nga xam ne nag mbokk yi nekk na cas bu doy waar fan yi yëpp, mën nañ ne si semaine bii nii mu nekk li nga xam ne nag moo di actualité jamono bii nuy wax ak yéen, ndax tey jii dafa mel ni mbir yi am na lu si yees, du ñàkk dinañ si ñëw, muy cas Wally Ballago Seck mi nga xam ne nag amul benn mandat bu ñu ko jàpp. Mu ngi noonu, xew-xew yi dañuy wax ni dañu joxe benn mandat ngir jàpp woykat bii di Wally Ballago Seck ak li ñu wax si turam si benn rapport bu CENTIF. Ba léegi nag daanu wuñu artiste bi, mu ngi noonu. Waaye nag li ñu ko tuumaal si wàllu maanaam koppar, wàllum xaalis, dafa dakkal liggéeyam si wàllu musique ba faaw. Mu ngi noonu. Suñu sukkandikoo tamit si journal bi, mën nañu laaj yeneeni nit yu am doole si enquête bi. Mu ngi noonu, ñu koy wéyal nag ak lu mën di xew mbir yi ñu ngi xaar ana fan lay mujj, ndax Wally génn na ba daal di setal boppam si ni ñu ko mën a waxee, di xaar justice daal di koy woo. Mu ngi noonu, mu nekk daal loo xam ne daat nay jéggi dayo loolu jamono bi, ginnaaw bi ñu ko tuddee si ab rapport boo xam ne daal oto bu mu jaay la, mu wax ne moom moo ko jënd si xaalisam ñëw jaayaat ko, mu nekk ay droit am. Loolu daal la wax. Mbir ma nag kañ si tudd mooy problème bi, ndax ki fi nekkoon njiit si boppu réew mi doomam, te ñu gisoon waajuram waxoon ne moom liggéeyul, maanaam dafay somewu, waaw, amul benn liggéey bu muy liggéey. Ñu gis nag mu yor benn xaalis ju takku bi daal day jënd yenn oto yi. Loolu daal moo xaw a jéggi dayoo si mbir mi. Mu nekk mbir mu doy waar mbokk yi, du ñàkk dina si ñëw si xibaar yi guddi, ànd seeg suñu journaliste yi mu gën koo yaatal, mu gën koo faram-fàcce.